Affaire yooyu noonu ndax mos na laa dal wala?
Waa du mën naa nekk, du ñàkk nag moom, waaye nag nit mën naa nekk waxaguma ko.
Waaw.
Waaye nag nit mën naa nit moom mënut ne force rek dama lay liggéeyal mu am. Loolu moom mi ngi aju ci sun borom, te lépp lu ñuy def ci sun borom lañ koy wakkirlu. Wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala llaahu li kulli shay'in qadran. Sun borom moom mooy aji kàttan ji, moo man, mooy def, mooy dindi. Waaye nag dañuy wakkirlu ci moom, jaar foo toroxlu, ñaan, jàpp ne bu nu ko defee dana saafarawu. Te it yin ci gis ma saafarawu, néewuma moo ëpp yi saafarawu doy, waaye jort naa ne moo ëpp. Waaw, xaw nit nag waxuguma ne ma gisaguma nangam ak nangam ci li nga ma defaloon, waaye ñi ma wax ne gis nan day ma jort naa ne moo ëpp gum.
Moo ëpp daal.
Waaw, jort naa ko de.
Beneen bi tamit, mos ngaa liggéeyee nit, yow li nga ko waxaan nga def ko ba ni mu waree, maanaam mu li mu la war a defal moom it mu dem gisatoo ko wala affaire yooyu tamit loolu tamit.
Loolu moom bari na lool, loolu moom sëñ Sidi bari na lool. Nit ñi ña dimbali na, jàppale naa fii nit ci wàllu rab ba mu leer, ba moom mu wol ma boppam, waxal ma ne ma de yaa samay wajur nee nañ ma nangam ak nangam ci lii de tàggoo na ma ak moom, waaye lam ma ci waroon a jox daanaka jege na 50 000, waaye ba léegi gisaguma ko.
Waaw. Gisagoo ko.
Waaw, ba léegi gisaguma ko. Loolu moom day am moom.
Dëgg la, dëgg la. Kon mbokk internet yi, yéen a ko déggandoo, maanaam émission bi nag mi ngi tudd Maa Mën, yéen a ngi koy faral di ko amee seen chaîne YouTube bi ñu koy wax Seck Production.
Waaw, loolu day am
Tey ñu dalal nag sëñ Mamor, xam naa ne nag temps bi gàtt na, mais dañ fi ñëwaat beneen yoon parce que dañ koo fekk si ay yitte fi ne nii.
incha allah,
Xam naa ne bu jugee fii daara jëla jëm, parce que tamit yaakaar naa da ko boole jàngum Alxuraan, jàngale daara ji.
incha allah, incha allah. Waaw, incha allah. Waaw, daara ji moom ci lan ne moom duñ ko bàyyi ba ilay mi diini.
Waaw waaw, dëgg la, dëgg la,
Waaw, ndax sunuy waajur, sunuy maam, sunuy baay ci lan ne ba génn àdduna.
ndeysaan.
Moo tax it ci la ñuy ne, ndax saa bu nu jokkoo ak nit sax mu ne ci li ngeen ne, ñu ne ko ñu ngi ci daara Alxuraan ji, mu naan danaan la loolu moo la war.
Waaw.
Waaw, loolu moo la war. Léegi nag li la war da nga koy teel a xam, dem ci jëm ca bala mu laa wàcc. Li la war da nga koy teel a jëfee, jëm ca, ndax ñun jàngale Alxuraan rek moo nu jig. Jàngale Alxuraan ak di ko jàng rek moo nu jig, ak moo nu jig takku ci ak sell di dimbali jaam Yàlla yi, loolu rek moo nu jig ñun.
Ndeysaan.
Waaye lan leen jégunu
Kon kenn ku ne am nga li la war, te li la war danga saa war a dellu.
kenn ku ne. Waaw, kay mi ko kenn ku ne am nga li la war.
Loolu dëgg la. Nag moom duñ def waxtaan bi ba jógewuñ fii te waxuñu si nag wàllum feebar bi nga xamante ni mooy corona bi. Lan nga si xalaat ak loo xamante ni buñ ko defee daal Yàlla ni mën nañ see indi saafara daal?
Waaw, jërëjëf sëñ Sidi. Feebar bi moom lu fi Yàlla sun borom tabaaraka taala wàcce la. Nees ci def ba mucc ci nag, kenn ku nekk yaa koy jéem a saytul sa bopp. Kilifa yi diine yi wax nañ, kilifa yi aada yi wax nañ, sëriñ si it ñi xam ñëpp wax nañ. Li ci gën daal mooy di moytu, di topp ndigali docteur yi, tey jëfandikoo yi ñuy wax, tey takk masque yi fu mën di dem rek ci bërëb bi dajewukaay yi, tey soreele, te it ñu wakkiirlu ci sun borom te ñaan, ndax ñaan moom ci la lépp nekk.
Dëgg.
Sénégal moom li leen sun borom dimbalee mooy kilifa yu mag yi na am. Moo tax lépp lu jàppoon ne dana fi yàq ba ban ciy tiit nis tuuti sun borom fànq ko mu daal di delluwaat. Feebar bi moom nit ñëpp dalal seen xel te xam ne naam mi ngi rey, waaye nag lépp ci sun borom la aju. Waaye nag nam war a mel dëgg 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 sun borom dana ko oyofal ba du ni mel ci Sénégal. Nan ñaan suñu borom nag génne ko ci réew yépp, rawatina Sénégal. Ñaan suñu borom génne ko mbas mi, suñu borom génne ko fi ba mu set wicc te bañ fi indee di benn feebar, incha allah.
Looy tàggatoo?
Waa ñiy sant rek sëñ Sidi, ñu ngi lay sant bu baax ci woyof gi nga xam ne am nga ko ba dikk ci dalal gi nga nu dalal. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ñaanal Yàlla yokk la, yokku internet bi ba mu doon ay télé télé ci barke alquranul karim. Ñuy sant ñépp rek, di sant mbooleem waa kër gi ci biir gi ñu nekk ñëpp, ñoom seen góor ak ñëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen sant bu baax a baax a baax, di ñaan daal mbooleem ku fiy ñëw Yàlla na Yàlla faj say aajo, say rek baatin, aajo ju waaye am daal Yàlla na ko Yàlla saafara, incha allah.
Dëgg.